أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Mbokk jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla subhanahu wa taala, di julli ci ngën gi mbindeef salaatullahi wa salaamuhu alayhi, di sant Cheikhul Xadim radiallahu taala anhu, ñaan Cheikh Saalihu radiallahu taala anhu sunu borom yokk ay leeram te dolli nu ko fayal. Di ñaan Cheikh Muhammadul Muntaqa sunu borom yàggal ko ci sunu kanam, yàgg wa ànd ak wér, ba li mu nama liggéeyal Cheikhul Xadim radiallahu taala anhu mu sottal ko na mu ko bëggee te nu ànd ko ak moom. Di ñaanal Cheikh Abdou Samad xafisahullah wa raa Ibnu Cheikh Shuaib radiallahu taala anhu, liggéey bi muy liggéeyal Cheikhul Xadim radiallahu taala anhu, Yàlla àggale ko ci fu kawe njort. Ginnaaw ba mbokk yi, fax nañ yéen a delsi ak yéen ci kàttanu Yàlla subhanahu wa taala ci firi téere bi nga xamante ne mooy Mawaahibul Quddus. Mawaahibul Quddus di téere boo xam ne Cheikhuna al Xadim radiallahu taala anhu moo ko bind, waaye bi mu koy bind ci jamono yi Cheikhul Walid Sëriñ Mor Anta Sali radiallahu taala anhum ci la ko bind. Te bu ñu waxee lool rek mooy ci jamonoy ay boroomi xam-xam la ko bind, waaye boroomu xam-xam saytu ko muy Sëriñ Mor radiallahu taala anhu, ba sax jot na ko jàngal ñaari doomam muy Sëriñ Afiya radiallahu taala anhu, ñu koy wax Cheikh Ahmadul Muxtaar, ak Cheikh Mouhamadul Khalifa, ñu gën koo xam ci Sëriñ Cheikh Coro. Te kenn ku nekk xamoon na Sëriñ Mor fa mu àgg ci xam-xam, waaye it fa nga xamante ne fa la ko taalifee, te mooy boobee ñuy nekk Saalum, foofa la fa daje woon ci ay boroomi xam-xam. Dongo ya ko doon jàng ci moom, kenn ku ci nekk ci taalub daara bu mag la bàyyeekoo jàng si fa ngir sàkku si fa barke. Kon bu demee bay jàngale téere booba, téere ba saytu na ko ba xam ne dara luñ ci mën a koccel nekku ci. Muy téere boo xam ne mi ngi làmboo tawxiidu takallum. Ginnaaw bu mu taalifee téere bi ba noppi, ci la taalif Masaalikul Jinaan, def ci tawxiidu taaruf. Boo demee ci Masalik, ma ngay wax ci njëlbéen ga: wa baadu fa tawxiidu lil qismayni munqasimun fa saara tawxiidayni, fa awwalun takallumun wa thani taarufun la tunkiram bayaani, wa daaka lil umumi yunsabu kama kaana ila al xusuusi daa xadin tama, wa saaxibul umumi ma taqaddama kalaamuna fihi kitaaban nudima, wa huwa alladi nasarahu sanusi sibtu rasuli rabbina alqudusi, salla wa sallama al ilahu wa radi alayhi anhu adda kulli aradi. Mu wax ne ginnaaw bu mu sant Yàlla subhanahu wa taala, julli ci ngën gi mbindeef salaatullahi wa salaamuhu alayhi, mu ne ginnaaw ba tawxiid aji séddalikoo la ci ñaari xaaj. Kon léegi day mujj doon ñaari tawxiid. Ba ca jëkk mooy tawxiid yoo xamante ne des koy wax, ñaare bi mooy tawxiid yoo xam ne dañ koy xam. Bi nga xam ne moom la ñuy wax, kooku tawxiid la ju matale ñëpp, jagleeluñ ko kenn. Waaye bi nga xamante ne moom la ñuy xam nag, tawxiid la boo xamante ne ay benn benn, ay xeej la ko Yàlla di xamal. Bii nga xam ne nag mooy bi matale tawxiid boobu, defoon naa ci ab téere, nee na boo xam dama ko woyaan, te mooy téere ba nga xam ne imaam Sanusi wesar na ko, mi nga xam ne sëtub yonent sunu borom bi la subhanahu wa taala. Kon téere boobu mooy téere bi nga xam ne tey jii mooy Mawaahibul Quddus. Téere bi itam bokk ci téere yi nga xamante ne Ak donte jiitu na yoonu murid, Cheikhul Xadim radiallahu taala anhu digoon na murid yi ne lépp loo xam te ne féete na ci seen wàllu pas-pas ak seenu wéetal Yàlla ak attey laab ak lu mel ni julli ak woor ak yudut yooyu, ci lépp loo xam ne war na mu kàllaf, toggool na góor ñi ak jigéen ñi ñëpp ci taalifal leen ko, taalif yoo xam ne loolu lépp da cay nekk te Yàlla tax. Ndax bi nga xamante ne woote na yoon wi, soppiwul téere bi, kon day mel ne manes na ko dugal ba tey ci yooyu mu dige woon ci bataaxelam bu siiw boobu nga xam ne ma ngi cay wax: innahu minni ila jamii al muridina wal muridaati salaamun tayyibun yaasimu al jamia min al muridina wal muridaat wa yudxilu al jamia fi salaamati wal aafiya fi dunya wal axira bi jaahi rasulillahi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa barak. Amma baad, fa inni amartu kulla man taallaqa bi li wajhi llahi taala alkarim bi taallumi alxaqaidi wa tawxidi wa axkaami altahaara walsalaati walsiyaami wa gayriha min kulli ma yajibu ala kulli mukallaf. Wa inni takallaftu lakum wa lakunna bi tawalifa yakunu fiha jamiu dalika li wajhi llahi taala alkarim. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Li mu wax foofu dafa wax ne ab nuyoo ngi nii bu teey boo xam ne ci man la bàyyikoo jëm ci mboolem murid yu góor yi ak murid jigéen yi. Di nuyoo boo xamante ne dana yiir, dana aar murid bu góor bu mu mën a doon ak murid bu jigéen bu mu mën a doon, tàbbal leen ñoom ñëpp ci jàmm ak aafiya, muy jàmm yaram ci àdduna ak alaxira, ci daraja rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw ba maa ngi digal, na ngeen xam ne digal naa képp koo xam ne aju na ci man te jëmm Yàlla mu tedd mi tax, ci mu xamlu ay pas-pasam ak tawxiid ak attey laab ak julli ak woor ak yurut yooyu ci lépp loo xam ne war na mukallaf. Man nag toggool naa leen yéen ñu góor ñi ak yéen ñu jigéen ñi ci ay taalif yoo xamante ne mboolem lii ma leen digal ci xamlu ko dangay nekk te jëmm Yàlla mu tedd mi tax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kon téere bii di Mawaahibul Quddus, sëriñ bi radiallahu taala anhu moo ko taalif. Taalif nag buñ ko waxee mooy boole yu mën a ànd te war a ànd ngir ñu jariñoo ko. Mu mel ni des na ko def ngir lu baree bari, waaye mënees sa caa tënk rek. Des na taalif ab téere ngir fekk luñ waroon a xam te kenn xamlewu ko, nga xamle ko ca taalif ba. Loolu dana tax a taalif ab téere, te loolu boo ko xoolee ci téere bii danga ko ca fekk. Des na taalif itam ngir fekk loo xam ne dafa lënt, ñu leeral ko ci taalif bi, saraa ko ci ba ñëpp xam ko. Loolu itam ñëw na ci téere bi, ndax tawhid du lu yomb a xam, ndax faaw nga xam ilmul kalaam doog koo xam. Des na taalif itam ngir lan? Fekk loo xam ne dañ koo tënk te mu war a tinkeeku, nga tinki ko, te mooy fekk lu ñu bëmbëstal nga jotal ko. Des na taalif itam ngir fekk loo xam ne dañ caa juum, nga jubbanti ko, wéral ko. Waaye def na taalif itam ngir fekk loo xam ne dafa gudd lool, nga tënk ko. Yooyu nag bu ci nekk man nga ko wesar bu fekkee dañ ko woyoon, man nga ko woy itam bu fekkee dañ ko wesaroon. Kon mboolem luy tax di taalif ab téere rek mënees na ne daje na ci téereem bi radiallahu taala anhu. Mu taalife ko tam fànninu taalif woo xamante ne moom lañu taamu ci képp kuy taalif ab téere, te mooy wutal téere bi aw tur, wax yow mi ko bind yaay kan, ngir keneen du ko tuddoo.
Waaye itam wax ñaata bayit la ngir keneen du ci dolli. Ndax nit dana fekk téereb jàmbur mu dolli ci bayit bu ko yàq, ñu tuumaale ko borom téere ba. Waaye itam wax say maraajax, te mooy delluwaay yi, say cëslaay, te loolu lépp daje na ci biir téere bi. Ndax boo ko xoolee téere bi ci njëlbeen gi indi na ci moom mi ko taalif mooy kan, te mooy bayit bi ci jëkk di xaalal mbakkiyu Ahmadu bnu Balla murtajiyan lutfal karimi jàlla. Xam ne moom mi nga xam ne moo bind téere bi ñu koy wax Ahmadul Mbakki radiallahu taala anhu, mooy wax di doomi Balla. Arab dana jëfandikoo doom te fekk fa mu ko jëfandikoo sët la ca jublu. Waaye bu fekkoon ne dafa indi aw turam, indi turu waajuram bu góor, mën naa am mu dëppoole ko ak keneen. Waaye dafa jël aw turam laaf ko ci turu maam ji nga xam ne mooy maam Balla radiallahu taala anhu. Kon moom mi nga xam ne moo bind téere bi moo leeralal boppam ki bind téere bi. Téere bi itam làmboo 600 woy ak 20, nga xam ne moo ko waxal boppam ca mujjug téere ba, soo ca demee danga ko ca fekk. Mu wax fa ne hunantaha nizaamuna yaqiina ashrina ma sittim minal miina. Fii la sunu woy wi jeexe ci lu wér, muy 20 yu ànd ak 600. Kon 600 woy la ak 20. Kon day mel ni leeralal na boppam itam li nga xamante ne bii mooy téere bi ñaata bayit la. Mu indi ci tarjama joo xamante ne mboolem luy junju li tax téere bee jóg jaarale na ko ci biir, te mooy wax na a'udhu billahi min asheytaani rajim. Ndax seytaane ku tàqalikoo gut ak moom rek weetalul Yàlla. Bismillahi rahmaani rahim. Te bismillahi rahmaani rahim boo ko xoolee mbooleem xeeti tawxiid yi mooy uluhiya, rububiya, tawxiidul asmaai wa sifaat, ñetti xeeti tawxiid yooyu yëpp bokk nañ daje ci moom. Julli ci ngën gi mbindeef salaatullahi wa salaamuhu alayhi, ndax baatub laa ilaha illallah faaw mu ànd ak Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci kuy weetal Yàlla, sàkku ci ndimbal lu bàyyi ko ci Yàlla. Ginnaaw loolu mu seereloo Yàlla subhanahu wa taala ne amul benn buur bu dul moom Yàlla, amul kenn kuñ koy bokkaaleel, te it Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndawama ab jaamama, ab jaamama ndawama. Loolu itam mu seereloo ko wayaanu aras yi, seereloo ko malaaka yi, waaye itam seereloo ko mboolem mbindeef yi. Indi la xawla wala quwwata illa billah, tëjee ko laa ilaha illa allahu muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Waaye wa billahi tawfiq, teg ca iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Moom itam mu làmb mbooleem xeeti tawxiid yi, ndax bi mu ne iyyaka, yow rek, yow Yàlla, foofu tawxiidul uluhiyya feeñ na fi. Na'budu, yow la ñuy jaamu, tawxiidul rububiyya feeñ na fi, moo dikkaat ci wa iyyaka nasta'inu. Kon ginnaaw bi mu noppee ci loolu, ci la doog a indi nag aw turam, sant Yàlla subhanahu wa taala, sàbbaat Yàlla, julliwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu lépp boo ko xoolee mi ngi ko tënk ci 25 bayit. Bi mu noppee ci loolu, ci la indi xam-xam yi ak wàccuwaay yi ñu am, ak wàccuwaay bi nga xam ne xam-xamu tawxiid am na ko ci seen biir, ak lan moo tax moo am ko ci, ak itam lan moo tax moom sëriñ bi mu tànn téere bii te al aqidatu suxra, ñu koy wax as-sanusiya, am ñu koy wax ummul barahin, Lan moo tax mu tànn ko woy ko? Ginnaaw bi mu indi woy wi ni nga xam ne noonu la ko defee, te mooy mu nekk woy woo xam ne jaamix lay doon ba noppi nekk maaneex. Mbooleem luñ ci soxla dana ko indi, waaye itam dara deesu ko ci wàññi. Booleeg lim ci dolli te fekk nekkul ca wesar wa ngir rek mu jariñ. Ci la doogo dikk nag indi turu téere bi muy Mawahibul Quddus fi nazmi nasri Cheikhina Sanusi. Moom la wax ne sammaytuhu Mawahibal Quddusi fi nazmi nasri Cheikhina Sanusi. Dellu ñaanal sunu borom mu musal ko, ñaan woy wi ci boppam mu nekk lu sell, doon itam luy bijj ay xéewal, doon itam ngën gi ab yóbbal ci bàmmeel ak pang ga ak bisu woote ak woote ba, waaye itam di fegal képp ku ko mokkal mbaa mu dégg ko bépp fitna ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Daa def ab muqaddama ba ma ngi ci indi li nga xam ne mooy aqiidaam moom sëriñ bi, mooy pas-pasam, tey pas-pasu ahli sunnati wal jamaa, def ko ci juróom-ñeenti bayit. Ginnaaw ba nag ci la jël lool yi nga xamante ne mooy pas-pas boobu nga xam ne mooy pas-pasu ahlu sunnati wal jamaa, tas ko ci téere bi, def ko benn bunt boo xam ne làmboona ay fusuul. Bunt ba mu leeral ca alxukmul aqli, atte bi nga xam ne moom la xel di atte, ndax du xel doo ngay atte, sharia dana atte, aada dana atte, am xel itam dana atte, ak tënku gu mu tënku ci ñetti atte, muy loo xam ne xel da koy xool ne lii daa war a am, dafa war a am, wala mu xool ko gis ne lii wërta am, daa jomba am, wala mu xool ko gis ne lii kat mën naa am, mën naa ñàkk. Li tax ñu koy wax alxukmul aqli muy àttab xel, képp ku ko xamut, ku ko munta xam ku nekk, lislaam togg ko jëf, mooy wane ne am xelam matut. Boole koog nag lépp lu mata saraa ci téere bi mu saraa ko, saraa boo xam ne da koy indil ay tegtal, indil ko ay misaal, indil ko ay barahin, ñu koy ay layal ko ci xam-xam, layal yu jot. Indi na itam ci biir muqaddama boobu li nga xam ne war na mépp mu kàllaf ci shariha, te shariha waral ko ci kawam. Waxuma xel de, shariha waral ko ci kawam, te mu war koo xam ci àq Yàlla subhanahu wa taala. War koo xam nag bokkut ak war koo gëm, war koo fasoo, danga ko war a xam, mooy tax nga mën koo gëm. Ak lépp loo xam ne dafa dagan ci àq Yàlla subhanahu wa taala, ak lépp loo xam ne dafa jomb ci àq Yàlla subhanahu wa taala. Waxut liñ war a wax, waaye liñ war a xam, nga xam ne kon des ko war a xam, téere bi des ko war a xam. Niki noonu itam loolu ñu war a xam ci àq Yàlla subhanahu wa taala, ci li war ak li dagan ci àqam ak li jomb Yàlla subhanahu wa taala, noonu lañ ko war a xamee ci àq yonent yi salawatullahi alayhim wasalaamu. Jëfandikoo ci baatub i'lam, xamal, roy ca sunu borom subhanahu wa taala ba muy jàngale tawxid ci alquran, dafa wax yonent yi fa'lam annahu la ilaha illa allahu wastaghfir li dambik, wastaghfir li dambika wa lil muminin. Xamal ne day amul benn buur bu dul Yàlla. Boo ko xamee ba noppi itam nanga ko boole jéggulu sa bàkkaar. Ahlu tasawuf wax ne bàkkaar bi mooy boo jàppee ne xam nga ko, jéggulul tam woy gëm ñi. Loolu mi ngi ko def ci 48 bayit. Buntu boobu yi nga xamante ni bi def na ko, mu def ko juróom-ñeenti faslu, muy ay dog. Faslu ba ci jëkk ma ngi ko def ci fil uluhiyya wa ma ba'daha, mu doon 12 bayit. Faslu ñaare bi mu def ko ci fi mutaallaqi sifaat, muy 31 bayit.
Faslu bi ci def mi ngi ko def ci addaadul ashrin, muy 53 bayit. Ñeenteelu faslu bi mi ngi ko def ci aljaisu fi xaqihi taala, muy 12 bayit. Juróomeelu faslu bi mi ngi ko def ci albarahin, muy 53 bayit. Juróom benneel ma ngi ko def fi rusli alayhimu salaatu wasalaam, muy 15 bayit. Juróom ñaareelu faslu bi mi ngi ko def ci fii ma bayna haadihi min al xusuusi wal umum, muy 45 bayit. Juróom ñetteelu faslu bi mi ngi ko def fil jaayisi fi xaqihim, muy 31 bayit. Juróom ñeenteelu faslu bi tey, faslu mujj bi, mu def ko ci faslun thumma burhanu wujubi sidqihim, muy 318 bayit. Téere bi daal di mat. Mu ne hunantaha nizaamuna yaqina ashrina ma sitti minal miina, wane ne téere bi moom mat na, wax li mu bayit. Waaye itam boo demee ba ci biir téere bi da nga fa gis fu mu leerale téere bi nan la mooy ban téere, wàccuwaayam ci biir téere yi. Mu wax ne téere la boo xam ne mboolem yi imaam Sanusi xóotaloon daf ko leeral, indi na sew-sew yi leeral ko te ana lëkk benn lëntal. Téere la buy muusal koo xam dafa gàtt xel, di dégtal koo xamante ne dafa tëx, di yee kuy sikki sàkk ci nelaw yi defle, di jàppandil lu jafe ci leeral ko, di jegal lu sori woon ci lu dul lëntal. Wax na itam li nga xam ne moom la leeral ci biir téere bi, nee na mbooleem loo xamante ne bii ñaari baati seere yi tey baati texe yi làmb na ko, leeral naa ko ci biir. Bu araf yi néewee itam nag làmboona lépp loo xamante ne war na mukallaf. Nee li ma ci jublu nag mooy pas-pas yi ngëm ci àq Yàlla subhanahu wa taala ak àq yonent bi, ndax xam loolu day dugg ci laa ilaha illallahu Muhammadu rasulullahi, xam àq yonent yi da cee daal dugg. Kon ci gàttal lii rek mooy li nu bëggoon a jiital ci téere bi ngir xamle melaw téere bi laata ñuy dugg ci firi mi incha allahu taala. Ngeen doon ko ànd ak seen mbokkum daara Mouhamadul Mokhtar Faye, ndongol Serigne Saliou Mbacke fii ci pàkki ndongol Serigne Saliou. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.